Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di Seetu bi, les après-midi. Et oui, très chers téléspectateurs, à partir de 17h, comme ni ngeen di ko gisee rek, à partir de 16h, 16h30, excusez-moi, sama xel moom moo dem ci li nga xamante ne moom moo di goûter yi ñu war a waxtaane, ba tax na je me déconcentre comme pas possible. Waaye gis ngeen ko rek, 16h30 bu jotee rek, mbokku téléspectateurs yi, nii nañu fas yéene ànd ak yéen waxtaan, def nag xeetu mbéeraay, waaye di mêler li ñuy naan l'utile et l'agréable. Lépp loo xamante ne soxal na askan wi ñu war ko waxtaane, incha Allah dinañ ci waxtaan bu ci kanamee. Te comme ni ma koy waxee tout le temps, du bu ci wéet, dinaa ci ànd ak Mbaye, dinañ recevoir aussi ay invités yoo xamante ne dañuy def ay actes yu noble. Moo tax ma naan tout le temps li nga xamante ne day soxal askan wi, dinañ fexe faram fàcce ko ak yéen mbokku téléspectateurs yi, ngir ngeen gis ci seen bopp. Ndax ni ma koy waxee tout le temps, sunu yitte mooy seen mbégte, non, seen mbégte mooy sunu yitte. Ba tax na macha Allah dinañ def sunu kéemtalaay kàttan. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, damay njëkk li ñuy naan wallahu yaxsimuka mina naasi, tawakkaltu illa laahi, la xawla wala quwwata illa billahi lal azim. Léemaay dafa baax, te biñ may tàmbali dama jotu la def sama léemaay, moo tax boobu ba léegi maa ngi gàkk. Te télé dafa nekk lenn loo xamante ne c'est spécial, ba ku toog ci biir këram bëgg na di dégg loo xamante ne day dugg ci biir xolam ak di neex ci noppam. Ba tax na saa su ne buñ fi toogee ñun itam dinañ joxe sunu kéemtalaay kàttan. Moo tax léemaay dafa am solo, mbokku téléspectateurs yi, dee leen di def li man loo leen di gis rek, balaa nga koy tàmbali ni nga tàmbale li nga xamante ne moom moo di léemaay. Ci noonu ba tey rek, mbokku téléspectateurs yi, damay dellu ci ñi nga xamante ne tàmm nañ leen nuyu. Am na nag ku ko tàmm di def, bu ci kanamee dina ñëw baamtuwaat ko, waaye teewul comme dañ ko fee jiitu rek, dañuy nuyu képp koo xamante ne caabi da la féetee ginnaaw, ndax bu émission bi tàmbalee ñoom dañuy toog dañu seetaan. Ba tax na sax am na benn groupe bu nekk fële ca camp pénal, gars yi nag nee nañ ñoom Mado rek nañu topp. Kon nag ñun itam ñu ngi leen di béggee, waaye dee leen di ñu topp ñun ñëpp, ndax saa ñu fi toogee rek bëggee leen moom mooy sunu yitte. Yal na leen Yàlla teggil nattu boobule. Mbokku téléspectateurs yi, ci noonu ba tey am na ñenn ñoo xamante ne ñoom it ñi nga tëdd ci lalu hôpital yi. Naka sa noonu tam am na ñoo xamante ne ma nga leen fekk seen biir kër, seen yaram nege nege, waaye lu mu ci munti doon rek ñi ngi ci ànd ak yéen ak di leen di ñaanal Yàlla yëkkati leen ba ngeen eggali ak li nga xamante ne moom moo di seen sago. Ndax li ñuy naan c'est la santé qui prime ci lépp. Boo amee wér gu yaram rek, loo fëgg ak loo bëgg def rek ci coobare ak kattanu sunu borom di nga ko mën a def. Kon yal na Yàlla may ñëpp wér. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen, léeg-léeg nag du xeetu doon Haalpulaar wala bëgg defante, déedéet, waaye dafa am nag hymne boo xamante ne dorénavant bëgg naa di ko tijjee, ndax sunu benn doom Kan Diallo moom moo ko woy. Mu woy nag képp koo xamante ne Haalpulaar nga. Loolu rek jàngat bi moo di nit ak foo munti nekk ak loo munti doon, na nga fonk li nga xamante ne moom moo di sa bopp. Kon nag képp koo xamante ne Haalpulaar nga, yow laa koy may, ak képp koo xamante ne daal tubaar fakàlla macha Allah, séeréer nga, joolaa nga, wolof nga, ak loo munti doon, ba ci sax les étrangers, yéen laa koy may. Waaye balaa boobu dama leen di fàttali nag émission bi mag bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar. Gis ngeen ko, mode tabaski dañ ko duppee. Gis ngeen boobu ba léegi le trio de choc ñi ngi dugg seen biir kër di leen di ko fàttali. Juste pour rappel, li ci des bareetul. Li ñuy def rek, demaat xool BA bi rapidement. Bu ñu ñëwee nag ñu gën a faram fàccee li ñu nar a tas tey ci émission bi le. Ce sera bien le rendez-vous des meilleurs, Inch'Allah, ak mode Korité édition 2024. Mu nekk nag concept boo xamante ne képp kuy créateur ak ku bëgg am visibilité di nga ci gis sa bopp te di nga ci ñëw tey. Waaye ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, les places sont limitées, ku yéex ñàkk. Ba tax na nag c'est l'occasion ngeen jël numéro de téléphone yi ngeen di ci gis, woote inscrire, ndax am nañu ñoo xamante ne tàmbale nañu def seen tournage, def nañ ko ba noppi. Waaye cerise sur le gâteau, il y aura un grand défilé comme ni ngeen ko tàmmee gis rek, mbokku téléspectateurs yi. Waaye li ñu naan at bu soob ak innovation, et oui, il y aura des innovations de taille. Ci naka déjà rek, il y aura trois présentatrices ci benn émission bile, un grand podium pour vous, très chers consommateurs, mais surtout yéen ñi nga xamante ne yéen ay participants yi. Kon nag faites comme ñeneen ñi nga xamante ne jiitu nañ ñu, man mii Awa Gaye, keneen ak keneen, comme ça ngeen mën a am visibilité ci concept bu mag bi li nga xamante ne Télévision Futurs Médias ren mi ngi ci ànd ak SSP ngir wan leen nag li nga xamante ne moom moo di li rafetal sunu réew fii ci Sénégal. Ci noonu ba tey, mbokku téléspectateurs yi, tey on parlera de beaucoup de choses. Li ñuy def rek déjà, xam naa dinañ waxtaane nag benn groupe boo xamante ne association sax laay wax. Ça fait des années ñi ngi def un travail exemplaire lu jëm ci wàllu social ci sunu réew. Bu ma juumulee, depuis 2013 ba tey ñi ngi jàppale ay nit, créer association bile di ci def loo xamante ne macha Allah. Waaye nag def na ay at Bi ñu naan 9 ans nag ni tey ngeen xamante ne nag kon loolu dëgg la. Ñi ngi def nag ay événement wala sax acte social yu mag yoo xamante ne dañ koy def ci prison jigéen ñi, te ñun xam ngeen ni jigéen ñi rek moom moo ñu soxal. Ba tax na bu ci kanamee tuuti rek dinañ leen indil sunu invité, ñu waxtaane nag waa No Stress Land. Comme ni ma ko waxee, j'espère que je n'ai pas écorché le nom. Comme ça ñu waxtaane seen neuvième édition bi nga xamante ne tout le temps dañuy dem di jàppale ces bonnes femmes. Li ñuy def rek tout de suite, mbokku téléspectateurs, je vous l'avais dit au début ou bien à l'entame de cette belle émission qui est Seetu bi, pour vous les mélomanes, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk seen kër, mais surtout les fameux internautes, car comme je le dis tout le temps, la Télévision Futurs Médias est une télé digitale et la première d'ailleurs, ndax lépp loo xamante ne da ngeen di ko toog seen seetaan seen biir kër, bu fekkee ne yaa ngi yore sa téléphone wala sax sa ordinateur, di nga ñu mën a gis à travers nos plateformes. Et oui, très chers téléspectateurs, ndax ñi ngi Facebook, ñi ngi Instagram, ñi ngi TikTok, ñi ngi sax ci YouTube. Li ñuy def rek, dama leen di may le premier son de Kane Diallo bu muy rendre hommage képp koo xamante ne rek Haalpulaar nga. Waaye man nag maa ngi koy may kulli séeréer, di ko may joolaa yi, di ko may képp koo xamante ne làkkat nga ba ci olof, naan la woy wi yéen yéen a ko moom.
Result.
Voix plein de cœur Awa Tagali, merci. Kooku nedd ko bandum bu ma la tuddee sama xel day dem ci Yuma Ayse, ah neex a fekk fi nga xamante ne moom moo di États-Unis, dem ba Podor fi ma dëkk, sama gox. Moom itam maa ngi leen di nuyu. Kala mbimi e mbimami mi salmini mon onon fof en yettode mon, vraiment mi juuri mon e mi weltima. En tout cas, grande ovation à ki nga xamante ne moom moo di Kane Diallo, sunu doomu bopp, te xam naa ne ñëpp confirmé nañu, ndax sax ki nga xamante ne moom laa toogal, mbokku téléspectateurs yi, moom itam il est tombé des nues. Donc ki nga xamante ne moom moo di Fallou Moubaye, maa ngi lay big up yow itam ca Kaolack, fàttewu ma sa waajur bu jigéen. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek, mbokku téléspectateurs yi, damay def nag un gros coucou benn personne bu spéciale, le temps que ñu may indil sama micro pour sama invité. Mais daal bii nag dama koy may sama benn doom boo xamante ne Pape Samba Thiam, le grand réalisateur. Tey dama koy tooñ naan ko yow yaay réalisateur bi nga xamante ne ah génn nga sisti, ndax moom bi Aïssatou Diop Fall toog naan sisti sisti, xel mi da ci nekkoon ba dafa sonn, fexe na ba dem sisti ba kërti kërti ba am kayitam. Et ça, en tout cas, félicitations à toi. Ah donc xale daal da ngay gëm sa bopp. Pape Samba Thiam ko Haalpulaar, yow itam maa ngi lay may li nga xamante ne nag moom moo di ce son de Kane Diallo. Comme j'ai dit tantôt, mbokku téléspectateurs yi, tey nag dinañ waxtaane lépp loo xamante ne dafa utile, ndax Sénégal dañuy naan jàppal ma jàpp, waaye am na ñenn ñoo xamante ne biñ ci tàmbalee waaye biñ ci duggee ba tey bàyyiwuñu. Et loolu moom moo ci gën a am solo, ndax léeg-léeg les aléas de la vie, léeg-léeg di nga bëgg sax def, parfois doo am moyen, wala nga dem ba ci giir àddina wëlbatiku ci sa kanam. Mais dafa am ñenn ñoo xamante ne dañu am pas-pas, biñ ci téyee ba tey dañ ci am conviction, am gëm-gëm, jëfee ko. Ba tax na tey ñi ngi nar a ñëfeet li nga xamante ne moom moo di seen neuvième édition. Waaye balaa neuvième édition bi, dañuy ñëwaat juste un petit rappel de No Stress Land, association boobule nga xamante ne boobu ba léegi ñi ngi def un travail exceptionnel à travers tey ki leen di fi représenté, Sanou, le grand Sanou. Man sama xarit la, moo tax ma naan Sanou. Yéen tamit woowee leen ko Sanou, parce que c'est le Sanou du peuple. Ñu waxtaan ak moom, ñu may ko d'abord mu nuyu, mu ñëwaat tuuti rek ci historique, tuuti tuuti rek ci li nga xamante ne moom moo di No Stress Land. Bienvenue à toi sur le plateau.
Merci ma grande, merci pour l'invitation, merci pour cet honneur que vous nous offrez d'être présent sur le plateau de la TFM.
Effectivement.
Qui est notre télé. Une fois, les gens ont demandé est-ce que nous avions des actions chez TFM.
Xam nga tey Dëgg la, waaw, nañu léemu, waaw, léemaay dafa baax de.
Damay njëkk léemu. Waaw, donc ñu ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli.
Macha Allah.
Donc ñi ngi nuyu ñëpp ñi fi ñi fekk fi ak seen public bu nombreux bi à travers le monde entier.
Merci beaucoup.
Di jagleel aussi nuyu spécial waa No Stress Land. Aussi waa Prytanée militaire de Saint-Louis nga xamante ne foofu laa jàngee.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma inoculé le virus de la solidarité, du partage. Merci.
Alors on va revenir un peu ci seen No Stress Land exactement, depuis kañ nañ ko créé ak ci lan ngeen nekk depuis lors. Juste un miin nañ ko nag, sénégalais xam nañ ko nag, waaye léeg-léeg rek fàttaliwaat li ñuy naan wax ju bare du bare wax, mais le rappel c'est pédagogique.
C'est pédagogique.
Voilà.
Tout à fait, tout à fait. Waaw, yal na Yàlla dool sutura.
Amiin.
Donc No Stress Land mi ngi juddu le 25 novembre 2012. Exactement, muy bésu Tamxarit la woon.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal mu juddu si bés bu màgg. Bon, je pense que l'histoire de la Tamxarit, on sait un peu, donc
Effectivement. Moo tax léegi je comprends pourquoi vous avez cette longévité là, machallah.
Et tout ce que vous faites.
Waaw, mbir bu Yàlla dugal loxo.
Wallaay.
Day am bayre, day am barke.
Ba pare day am tawféex, moom la Youssou di wax.
Te muy dëgg, tabarkalla. Donc loolu la. Donc on a commencé par le fun, tu sais, hein, c'est parti du fun.
C'est pas possible.
Mais après on se dit que mënuñu yem ci fun.
Dëgg la.
Il faut rendre l'utile à l'agréable.
Effectivement.
Weeru koor jot, ñu ne na ku nekk dem defi collecte autour de soi, n'est-ce pas, pour dajale. Je pense qu'on a eu autour de un peu moins d'1 million. Mais je pense que la première année, 15 familles ñoo si bénéficié. Ñun, on s'est dit on va un peu sortir de l'ordinaire, bien que nag social bu kenn xeebal kenn dara.
Macha Allah.
Pourquoi je le dis? Il est arrivé Ramadan jot, ma yore si oto pas moins de cinq ou six ou sept rations alimentaires complètes, maanaam saaku ceeb, ku nekk 10 litres d'huile, grosse sucre et autres, mais amul lu may dogo.
C'est pas possible, mais ba fàtte sa bopp.
Ñi doon def Ñi doon joxe ndogu si mbedd bi, ñooñu jox ñu dog, ñun waa Nostra. Donc moo tax bu kenn xeebal kenn dara.
Xoolal li.
Te on se complète à travers les diverses actions que nous menons à travers le social ci dëkk bi. Donc loolu la. Mais de maintenant de quoi, de 15 sommes allés crescendo, hein, dem nañ ba egg 300. Cette année, on est à 250 quand même.
250,
Ramadan mooy famille établie à travers Dakar, Thiès, Saint-Louis. Il est arrivé ñu dem un peu plus, oui.
Ah d'accord, donc Ah, ba ci région yi et tout.
Exact. À Thiès, on y va physiquement. Mais à Saint-Louis, xaalis dañuy yónnee.
Macha Allah.
Am na année boo xam ne on a fait pour Koumpentoum, am na année yoo xam ne on a fait pour Kaffrine. Mais c'est de l'argent qu'on envoie à travers les moyens de transfert.
Mais même ça aide, surtout pendant le Ramadan.
Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donc loolu la, mais yemul si loolu, ah. Xam nga, c'est vrai que North Stars suñ fi nekkee di wax ay jaloorem.
Wallaay, duñ fi jógee.
Duñu xoggaliku.
Effectivement.
Ndax mbiru Yàlla la. Le charme un peu de North Stressland, doo mos a gis membre North Stressland bu taxaw di bakku.
Bàkku.
Di ne man c'est formellement interdit.
Et c'est ce que j'ai vu, parce que yéen dafa mel ni at ba at boo leen amee événement rek ci nañ leen di gis, alors que vous faites des actions tellement grandes et nobles. Mais pourquoi ce concept-là ba pare tout le temps, le truc que vous faites en groupe, familiarité boobu noonu?
Waaw, xam nga, wax naa la, North Stars est né du fun en réalité.
Et effectivement, comme tu as dit tout à l'heure.
Fun moo jur lii.
Ndeysaan.
Ma foi, je peux te dire aujourd'hui que plus de 95 % des membres du groupe se sont connus sur Facebook, sur la toile.
C'est pas possible.
Oui. Te lu ne xew na si.
Ndeysaan.
Ay takkante xew na si.
Dem naa ba lay laaj loolu, xam nga dama bëgg ay kaa naan la waa Ba mariage amu fa rek.
Mais loolu du ñàkk. Am na si, am na si.
Dégg lii.
Et puis ñu bëri d'ailleurs.
Macha Allah.
Tabarkalla, n'est-ce pas? Nit am na fa liggéey.
Ndeysaan.
Ak i leneen ak i leneen ak leneen. Nit dem na bitim réew dal ci kaw ci kër nit ndax.
Ndax non, à cause de, waaw, mais grâce à ça.
Oui, bien sûr.
Macha Allah.
En réalité, comme je dis toujours gars yi rek, li mbiru Yàlla la.
Wallahi.
Da ngay dem ba ci biir sax ñu war a def action sociale, mu xaw a dëgër. À la dernière minute, Yàlla déclenché mbir yi.
Ouais, effectivement.
Moom tabarkalla, macha Allah. Donc vraiment, Madou, dañuy sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, dañuy def ay actes yu mag yu noble sans aucune prétention, comme ni ñu koy waxee, def ko ci sutura sax mu leen neexee, mais daal en tout cas àdduna adopté nañ leen. Maintenant, je voudrais savoir que lan moo yee seen relation avec les femmes bi yi nekk yi caabi féete ginnaaw, parce que du guléet ngeen di ko def. Si je ne m'abuse, vous êtes à la neuvième édition, inchallah, de dons yi nga xamante ne da ngeen di ko yóbbu ci prison jigéen ñi. Pourquoi ce choix? Comment est née quand même aussi cette histoire avec la prison des femmes?
Mais écoute, je pense que c'est né d'une discussion. Parce que ñun dara lépp lu am dañu koy waxtaanee d'abord. Loolu moo jur ñu dem ci prison yi, moo jur ñu demoon ñu dem chez les enfants atteints de cancer. Def nañ fa et je pense une environ sept ou huit ou neuf actions, hein, tu sais. Hein, talibé yi pareil, hein, les enfants atteints d'albinisme. Pareil, hein, pouponnière de Mbour pareil, lépp dañu koy waxtaanee. Alors waxtaan mooy jur lumière. Moo waral ñun bi ñu waree dañu waxtaan, ñu war di benn action sociale. Gars yi ñu ne nañu dem à la prison. La prison, comme l'a dit récemment le chef de cabinet du directeur général de l'administration pénitentiaire. D'ailleurs, maa ngi vers le colonel Abdoulaye Diagne d'ailleurs, mooy directeur général bi actuellement.
Effectivement, on ne s'est pas encore vu, monsieur le directeur, mais yow ñu ngi lay encourager et di le féliciter. Bu muy def prise, je tegoon nañ ko sax ci télé bi et on l'encourage. Félicitations à lui.
Ok, n'est-ce pas? Donc waxtaanee ko ba jubóo, gars yi ñu ne nañ fa dem. Te comme l'a dit je dis son chef de cabinet, mu ne directeur de cabinet, je pense, mu ne la prison, elle est attractive. Et c'est pas faux en réalité.
Effectivement.
Au départ, j'avais pas pensé, mais bi mu ko waxee, j'ai dit mais c'est vrai que souvent soo waxee prison, ça touche les cordes sensibles de beaucoup de gens.
Ndeysaan.
Alors bi ñu waxtaanee ba jubóo, on y allait pour la première fois. Mais je te dis, c'était fort, hein, tu sais.
Ah oui, hein.
Je vais te dire que les deux premières années, ñun en tant qu'homme, et moi je parais très fort, mais derrière je cache une très grande sensibilité.
Ndeysaan.
On a craqué.
Ah ouais, c'est sûr.
Oui, les deux premières années. Mais yeneen maintenant ça va, on gère.
Maintenant, ça devient bien.
Maintenant, on gère, on gère, on gère, on gère, on gère.
Oui, quand même, hein. C'est devenu une routine entre guillemets pour vous.
Oui, mais maintenant, Parce que soo fa demee, Ambiance bi, suñu waa ji ñibbi xam ne que ñu
Tout le temps. C'est ça, c'est l'heure de rentrer. Comme ni ñu koy waxee, ñoom itam on les encourage, di leen di ñaanal bu baax a baax. Ce n'est pas pour rien saa yi ñu tàmbali émission bi rek dañ leen di xalaat, parce que comme ni ñu ko waxee, ñu bare dund nañ fa dem di leen di visiter. Mais comme tu dis, gise bi day neex, mais tout le temps booy dem war leen fa wocc, ñu delluwaat ci li ñuy tàmm. Ñoom xam nga ne seen xol day jeex et puis elles ont tout le temps ce pincement au cœur. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, mbokku téléspectateurs yi, tey nag ñoom ñi ngi waajalaat li nga xamante ne moom moo di seen neuvième édition, ñu duppee ko nag journée de la femme en détention. Donc nag du ñàkk dinañ am recevoir ay invités comme ni ngeen gisee ci li nga xamante ne moom moo di bërëb boobule, ndax gis naa ne ay artistes yu bare. D'ailleurs sax, je pense que j'ai certaines vidéos où ñenn ñoo xamante ne ay nit ñu siiw nañu, ñi ngi yëgale programme bi. Du ñàkk dinañ ci ñëw, mais bu ma ñëwoon tuuti rek ci programme bi exactement, lan moo nar a am en cette journée du 25 mai 2024, incha Allah, fële ci prison jigéen ñi?
Mais écoute, nous on a un programme classique. Soo defee mbir mu sotti jig la, da nga ciy sax. Donc suñu ñëwee, d'abord il y a une séance de déparasitage pour tout le public. Ñoom détenus yi ak ñun.
C'est magnifique.
Parce que comme en fait dañu seetlu ni que Sénégalais amoo la culture déparasitage.
Ah ben oui, moi je viendrai exceptionnellement pour ça parce que Gëj naa jël garabu saan, je me rappelle même plus.
Pour jël garabu saan. Mais t'as vu, et moi je vais être honnête pour dire que No Stress Land moo tax léegi maa ngi koy jël de manière assez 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 régulière.
C'est pas possible.
Donc gis groupe bi moo tax groupe bi tabarkalla.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Ndeysaan.
N'est-ce pas? Su loolu su weesoo, dina am un petit déjeuner. Hein, voilà. Bon, ñoom sax généralement dañu ñëw parce que quand même il y a un budget alloué à ces structures.
Effectivement.
Hein, n'est-ce pas, étatique d'ailleurs on dira. Hein, mais ñun su ñëwee nañ indi quand même suñu wàllu si mbir mi.
Ndeysaan.
Ndekki dina am goûter. Il fait chaud ces temps-ci la journée.
Effectivement. Ah, Le climat yin yang quoi.
Hein, n'est-ce pas? À volonté, Boisson à volonté.
Maa la wax lii.
Oui, à gogo, incha Allah taala.
Incha Allah.
Su loolu weesoo, dina am goûter. Dina am aussi ah. Di mbir bi mooy ngandi concert humanitaire.
C'est pas possible.
Oui, concert humanitaire Ngoyane Comedy Show.
Déedéet kay, yëpp ci biir prison ba.
Ci biir yëpp ci biir prison bi.
Eh les femmes, vous serez gâtées, hein. Ah, ñii nag dinañ kontaan. Gars yi, na ngeen ko waajal xale yi foofu.
Duñu ko bàkko, mais ñoom ñu ne ñi fay ñëw ñëpp No Stress ñoo ñu gënal.
Waaw, parce que yéenay indi noo ñu bare, parce que comme ni ngeen ko waxee, je vois qu'il y a beaucoup d'artistes yoo xamante ne dinañ fa ñëw. Et puis pas vous êtes allé fort, parce que gis naa xale yi nga xamante ne déjà ñoo xew ci jamono. Gis naa fa Jeyla.
Ah oui.
Gis naa fa Vigie.
Vigie, oui, tout à fait.
Ah ouais, gis naa fa ki nga xamante ne aussi moom moo di ma Mais attends, mais c'est Mais même Aïcha, mais c'est un truc de ouf.
Moustapha Nayel. Aïcha Koné sera là-bas. Oui, tout à fait, Tout à fait, oui.
Ah, gis naa fi ñoom Yoro.
Baxaw dina ñëw.
Baxaw Dabra.
Jot naa vidéo am sànq, oui.
C'est pas possible.
Tout à fait, oui, bien sûr.
Mais regarde même Amira.
Amira, tout à fait, oui.
Oh là là, mais attends, est-ce qu'on va pas regarder rapidement, bu fekkee mën na nekk, Hadj Malick, tu me diras à l'oreille, lancement bi nga xamante ne déjà ñoom def nañ ko, Amira. Donc elle sera de la partie, comme je vois moom itam nee na journée de la femme en distribution ci neuvième édition, ànd ci ak waa No Stress Land. Kon nag baax na, gars yi, nee naa leen bu ma leen bëggee wax ñi fa nar a ñëw ñëpp, dafa mel ni ay diib. Gis naa leen fa Abiba, wax dëgg fa Yàlla, ba ci riiru tribunal. Ah, je vois même en ce moment Yoro.
Yoro. Il y aura même ñoxit, inchallah.
Même ñoo xit day ñëw.
Am na aussi benn femme buy def ngoyaan bu neex, kooku woowee naa Ami Moubaye.
Ami Moubaye aussi dina teew.
Elle sera inchallah. Oui, dina am aussi Bongo.
Dégg Eh, kaay nag.
Avec ak my boy, my boy. Yeah.
Elles ont vraiment raison de dire que yéen boo leen ñëwee, Aba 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 Show tey nag gis naa la ñu la gën a garaaw. Aba, gis naa ni tamit il fait de grands efforts di yóbbu moom tamit groupe comédie show bi. Xale yi dañuy ree ba sonn, mais yéen vous avez vraiment mêlé l'utile, indi leen ñi xew, indi leen waa Riiru Tribunal. Il y aura du rire et beaucoup de ces artistes.
Ababacar Samb xarit. sëñ Babacar Sy tout à fait.
Ababacar Samb tagg fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Marie Ndiago Mansour Sall le prof. Dip sera là-bas, inchallah.
Ouais, j'ai vu Dip.
Mais t'as vu, hein? Oui.
Non mais un truc de ouf en tout cas, vraiment. Di leen di fàttali rek, képp koo xamante ne daal bëgg nga ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa No Stress Land, gis ngeen ils ont un numéro de transaction yi am yëpp, ñaar yëpp, bu Orange beeg bu bële bi. Dama leen di may rek promo Wave ak Orange rek. Ah, donc yéen ñëpp boo leen ci demee, ku ci def bëgg def sa don, gis ngeen numéro de téléphone bi mi ngi noonu, c'est le 77 834 93 55. Ñu may leen loolu comme ça yéen ñi ci bëgg jàpp. Waaye en tout cas ce sera le 25 mai inchallah, fi nga xamante ne moom moo di ci prison jigéen ñi. Et ça va commencer à partir de quelle heure le Matin, parce que gis naa fa ndekki.
Tout à fait, oui, dañuy nekk incha Allah, je pense qu'on y sera à partir de 9h 10h.
À partir de 9h 10h.
Maximum takkusaan.
Incha Allah.
Ñu yeewee ko normalement.
Donc c'est l'occasion, très cher sénégalais, yéen yi nga xamante ne da ngeen bëgg jàpp ci ñii waa Stressland di def, comme ni ma koy waxee, No Stress Land. Putain, mais ma langue, elle n'arrête pas de fourcher, c'est grave. Donc na ngeen ci jàpp, parce que comme ni ma koy waxee, jigéen ñi nekk foofu, parfois elles ont besoin d'aide, dañuy soxla parfois ay wëttéen nañuy wax wala coton yoo xamante ne pour ñun jigéen ñi, elles en ont vraiment besoin. Gis naa ni léegi ñi ngi jëm ci wàllu transformation, ñi ngi def lépp loo xamante ne mooy ci ay wàllu li di tissu, di ko def ay batik et tout ça. Ñi nga xamante ne sax mën nañ dem ak seen koom-koom, boo leen fa eggee ba foofu aussi jënd ci li nga xamante ne ñoom nañuy jaay, boo leen demee may seen ay mbokk mën na ci. Waaye la voie la plus simple, gis ngeen numéro de téléphone boobu, képp ku ci bëgg jàpp rek ngeen jàpp ci, ndax ñoom yàgg nañu dem di bëggal li nga xamante ne moom moo di ces personnes en situation de, pas en situation de, ñi nekk en détention du moins, te dañu soxla li nga xamante ne moom moo di ndimbal. Incha Allah, je serai cette année de la partie, ndax sama gër ga xaw naa fa géej, waaye sama xol mi ngi fa. Donc directrice bi, madame Senghor, ñi ngi koy bëggee bu baax a baax, et tout son staff, toute son équipe, ñi ngi leen di bëggee. Donc je te laisse juste dire les derniers mots.
Mado, je te Balaa may fàtte aussi, Boutikulaay, incha Allah, il y sera.
Lan nga bëgg lancer waat?
C'est pour dire aussi que les dons, ku fa ñëw, l'idéal est que ñu jot ko avant le jour J, n'est-ce pas, hein? Ñu am ku ñu am brosse à dents, on prend. Pâte dentifrice ne ñu jël. Suñu amee gel de bain, dañuy jël. Saabu, lait de corps, ah, n'est-ce pas, lépp la nga xam ne jigéen dina ko soxla.
Dëgg la.
Suñu amee sax ay matelas, dinañ ko jël. Ventilateur, télé. Lépp la nga xamante ni jigéen dina ko soxla.
Surtout tàngoor baa ngi ñëw.
Boisson. Voilà, lépp la nga xamante daal jigéen nit dina ko soxla pour une vie décente. Mais je pense que nous, on est preneur. Et ce sera au bénéfice des pensionnaires. Te encore, Mado, li gën a yeme mooy nul n'est à l'abri.
Effectivement.
Beaucoup avaient pensé qu'il n'y serait jamais, ba Yàlla nat dogal nattu jëm seen kaw.
Je te dis, Nattu dafa gaaw, j'en parlais la dernière fois.
J'ai envie de parler Je veux dire, de partager avec vous une anecdote bi nga xamante ni dañu ànd benn année ak suñu benn njaboot.
Ak Mbaye. Ndeysaan.
Yàlla nattu ko, l'année suivante moom mi ngi woon foofu.
Allahu akbar.
Voyez un peu. Ak yeneen ak yeneen. Mais aussi man, je peux dire honnêtement, Yàlla moo tax may wax, parce que dem naa, gis naa que madame Senghor ak ñi ko fa jiitu ñëpp, depuis Rose Sarr jaar nañ fa, Mariam, ñoo ñëpp jaar nañ fa.
Wallaay, ñi ko fa jiitu.
Ñun ñi li ñu fa gis mooy relation symbiose bi am entre les je veux dire, les gardes ak détenus yi.
Dëgg la.
En tout cas, jour bi ñu fay ñëw, tabarkalla, c'est comme des sœurs. Te ñun, jour bi ñu fay ñëw, les pensionnaires de la maison d'arrêt pour femmes Liberté 6 dañuy nekk en liberté.
Macha Allah. Dëgg la.
Loolu mooy li am, te je pense qu'ils en ont besoin.
Elles en ont besoin, effectivement.
Di ñaan Yàlla aussi, Yàlla def si tawféex. Yéen tamit, Yàlla def TFM jëm ca kaw, jëm ca kanam.
Macha Allah. Amiin.
Yàlla defal leen sutura ak barke ak bayre, jëm kanam.
Macha Allah, amiin. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, juste pour rappel, ñu joxaat leen numéro de téléphone bi, 77, Haj Malick, voilà, 834 93 55. Képp koo xamante ne mën nga ci jàpp rek, na nga ci jàpp. Fi nga toogee woon, maa ngi bëggoon woo sax ki nga xamante ne moom moo di Libaas bu Kër Aram jàppale, moom itam un grand acteur de ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu don yi nga xamante ne daf koy def ci prison yi. Kon moom itamit bëggoon naa mu dugg si, defoon benn appel solennel pour ñu jàppale leen ak képp koo xamante ne wax nañ leen ko, ventilo, pâte dentifrice, loo am rek mun nga ko ñëw jox ko sunu groupe bile, association bile, ndax ñoom tàmm nañ fa dem, ñu dem bégalaat li nga xamante ne moom moo di ces détenus. Malheureusement jotuñu ko, donc ñu ngi leen di nuyu, Kiné Libaas ak Libaas Dia bu Kër Aram jàppale, ñoom tamit jaarama ak ñoom ak li nga xamante ne moom moo di waa No Stress Land. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañuy àndaat xool li Télévision Futurs Médias en partenariat ak SSP li ñu leen di waajalaatal ci concept bu bees bii ñu duppee mode Tabaski édition 2024. Li ñuy def tamit, bàyyi encore ki nga xamante ne moom moo di Sanu, notre Sanu national, mu tàggu mbokku téléspectateurs yi balaa ñuy teg élément bi.
Mais merci si li nga ma baptisé Sanu du peuple. Je retiens donc maintenant dorénavant Sanu du peuple.
Yes.
C'est aussi remercier Libaas. En réalité, Libaas mooy suñu njaatigi.
Ndeysaan.
Moo ñu njëkk a yóbbu direction administration pénitentiaire.
Dëgg la.
Nit tamit, comment, liir su feccam rafetee, yaay ma tëgg.
Moo jàpp ca mbagg yi. Dama bëgg sa géwéle.
Donc Libaas la woon ci njëlbeen.
Sa géwéle dafa tubaabe, dama ko bëgg jaaraat ci Sanu, jaaraatal ci li nga wax, dama la ciy teral.
Maa bañ. Merci, merci Mado, merci. En tout cas, merci pour l'accueil.
Oui, c'est normal.
Écoute, l'accueil a toujours été chaleureux.
Ouais, Yéen, ouais, yéen Wallaay, fa nga fanaan aéroport.
Moo tax dañuy sawar a ñëw TFM. Xam nga naa dama fanaan aéroport, fa la wàcc ce matin ba 9h je suis encore debout.
Ndeysaan.
À 16h maa ngi fii di gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Macha Allah. Alors, comment se porte votre nouveau directeur? Moom c'est un Saint-Louisien. Donc sag la ci ñun moom itam ñu di ko big up bu baax a baax a baax.
Tu sais, wax naa man maa ngi jàngi Prytanée militaire Saint-Louis.
Dégg teg ci xoolal lii rek.
Njaatige te moom seen kër doon na fa dem ak sama benn xarit xam ne Gabonais la. Pape Cheikh Bamba Dièye.
Cheikh Bamba Dièye.
moo doon Tuteuru Aliou Oya bi di sama promotionnaire.
Xoolal lii rek.
Kooku Gabonais la. Donc seen kër doon ñu fa dem sanc ba.
Gis nga.
Boobu ay parental lañu. Xale yu ndaw lañu.
Wallaay.
Donc Cheikh Bamba ñu ngi koy dalal. Di koy ne bismillah. Yàlla ko Yàlla defal ndam lu rëy lu weesu njortam.
Macha Allah.
À l'image du nouveau gouvernement et à l'image du Sénégal aussi. Merci.
Effectivement, macha Allah. Kon nag moom moo doon les mots yi nga xamante ne moom la kii di Sanou doon tëjee. Pour rappel, bu leen fàtte événement bi, ce sera le 23 mai de cette année et de ce mois bien sûr. Donc ya ngeen dem jàpp ci li nga xamante ne moom moo di don yi ñu war a def pour bégal ak bungewaat soxna yi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw. Naka noonu mbokku téléspectateurs yi, tout de suite ñu dem xool cette belle vidéo du trio de choc bi nga xamante ne mi ngi leen di waajal nag en mode Tabaski 2024 mais new version. Pour tout bientôt, très chers téléspectateurs, mode Tabaski version 2024, mu nekk édition bu bees boo xamante ne dañ ci ànd ak waa SSP. Waaye comme niñ leen waxee rek, lu jëm ci événementiel moom ku ñu ci dëgg ne ñu massa ba tax na dinañ leen defal ay plateau yu spécial yoo xamante ne képp koo xamante ne daal jël nga pour wane sa ay bagages, je pense que dootoo ko rëccu. Donc li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, ci noonu waxoon naa leen du ma wéet ci émission bi, dañ ciy ànd tout le temps ak ki nga xamante ne moom moo di sama magu bopp Mbaaya. Waaye li ñuy def, nee naa leen moom buy ñëw dama bëgg tout le temps ngeen di ma defal benn son bu neex boo xamante ne moom lay tempee nànk, ndax noonu nag lay charmer tonton Mbow Ngala te parce que entrée moom tonton Mbow dafay toog di ko xaar, bu ko dajalee da koy dugal sax ci TikTok bi di ko xool di ko xoolaat naan leen xool leen sama soxna. Kon nag bu ci kanamee gars yi ngeen tegal ma nànk benn son ajaratu Soda Mbaay mu sell mi mu baax mi dugg si nànk comme niñ koy defee. J'en profite aussi pour nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Maa ngi gis kii di Fatou Ba, Moussa Mané, ñi ngi lay bigg bu baax a baax, merci ci kër yi. Waaye ki nga xamante ne nag moom moo di sama doomu baay Ndeye Fatou Dia. Hadj Malick dafa sell.
El Hadj Malick du def lii, Du def lii, du def lii, turandoom la nuru.
Dafa yiw.
Mais dindi leen lii yéen tam. Kan moo def lii yow? Eva.
Ah wuyul Eva ngi waa kaay kaay. Waaw, baal naa ko, tuub naa ko.
Bàyyi ma.
Déedéet, déedéet, tuub naa ko. Waa xaara xaara, dama la ko ñaan. Xoolalee dafa neex.
Waaw, may ma tuuti. Keroog caaya tey.
Waa kaay.
Mënuma nii waay, nii nañ
Eh Eva, génne lii waay.
Nañ dindi lex yi waay, nañ dindi lii.
Eva, génne lii waay.
Lii c'est pas normal. Nañ dindi lii.
Waa dindi nañ ko.
El Hadj Malick la wala Eva?
Non, Eva la. El Hadj Malick moom fan yi ça ne va pas.
Baax na, yàlla baax na, yàlla baax na. Lii il faut que ma wax ko Njaga. Yàlla baax
na. Ëpp naa def, ëpp naa def. Internet bi xale yaa ngi dee. Mbaye, dalal ak jàmm, namoon nañ la.
Kontaan naa sama rakk ji. Maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ma sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee.
Dëgg la.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi.
May ma, dama koy kii bii. Ah, xam nga nee naa leen télé digital la. Bii dama koy jël en direct ndax sànq jéem naa ko léegi, xaaral ma zoomé. Voilà. Léegi acca, une, deux, trois.
Waaw, di nuyu ñëpp. Ginnaaw bi ma sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Xanaa du man maa faa mbaaya balaa ngay eggali sa nuyoo, xool leen, xanaa du man maa faa mbaaya.
Non, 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 non.
Li ma ci metti mooy dafa dagg, waaye ñi ci jaww ji, jéeri ji, jéeg ji.
Non, il faut que ma wax Assou Mbaye.
Barke
Jéeri ngoone, il faut que mu yaraat la.
Billaay, mais léegi booy nuyoo tamit, comme seetlu naa ne dafa am koo xamante ne da lay dugalal yu bare.
Waaw.
Léegi moom est-ce que doo koy bu boole ci nuyoo bi? Hadj Malick de koy nuyu waale xale yi, dafa am ñooy def ak ñoom de.
El Hadj Malick.
Ay waay.
Ma ne ko sama sëriñ la.
Waaw.
Déjà macha Allah moo exceptionnel ci ñun.
Dëgg la.
Nee naa leen li ma gën a neex ci ñoom, balaa ñuy def dara, dañuy jàpp ba sell soog a def direct bii ñuy def.
Dëgg la.
Koo ci gis mi ngi yor kurus ci loxoom.
Xoola Seydina Omar.
Macha Allah, ñoom ñëpp.
Xale bu ndaw.
Ñoom ñëpp. Seydina Omar ak sama doom ji ci biir.
Papa Laay.
Papa Laay.
Muy El Hadj Malick, muy Eva.
Ba ci Ali sax.
Ba ci Ali. Xale yu yiw, yu set, yu sell. Eva, Yàlla def moom it bokkuñu diine.
Dëgg la.
Waaye moom it mu jox diineem li war ci moom, di ko teg ci yoon.
Dëgg la.
Macha Allah, loolu yombul.
Ba pare ñu am fa seen imam Soumaré, ndax moom ñaari jabar la am. Xam nga moom kon mooy seen kilifa, di seen supérieur. Waaye moom fu mu tardé rek jullee ko tardeel.
Waaw, loolu baax na, loolu baax na, Mado Jaw.
Xale yi dañu baax.
Bu melee ni yow, Jaw farami ci ndeer.
Ndeysaan.
Wala ma ne Jaw chimère, borom yaay ju baax ji.
Dëgg la.
Kon il faut que ñu baax.
Wallaay.
May wax rek ne Yàlla nañu Yàlla lafal cat, ñu yeggaleeg suñu sago. Mais ñi nekk ci hôpitaux yi ak kër yi ak ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat.
Dëgg la.
Mais may ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw.
Kaw.
Oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande. Mado, am na ñoo xamante ne fu mu nekk nii, ñi ngi hôpital, mënuñu dara.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne ñi ngi ci mbedd yi, mënuñu dara.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne ñi ngi ci kër yi, mënuluñu seen bopp dara. Am ñoo xamante ne tey jii am na ñu ñuy waajal pour yóbbu leen ca këru dëgg ga. Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax.
Amiin.
Def lu baax, di wax lu baax.
Wallahi.
Te Yàlla rek tax.
Di ko fàttaliku.
May wax ne nañuy fàttaliku ñooñu. Fàttaliku ñi nga xamante ne ña nga tëdd, mënuluñu seen bopp dara.
Wallahi.
Te sawar taxu leen a dem.
Dëgg la.
Ñun tayal bàyyi wu ñu fi. Donc kon def lu baax rek moo am solo. Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais noir bi ak petite tête bi.
Waaw waaw.
Mais dama cee war a am.
Non, mënta ñàkk, da ngay am ci lii.
Ak jaaro or yi.
Mënta ñàkk.
Ak jaaro or.
Waaw, yii yëpp mënta ñàkk.
Lamu or yi dama ci am.
Da nga ciy am. Ah, yow tam, yow xam nga ne kii la sponsorisé, kii la sponsorisé sunu mag ji.
Waaw.
Ah, sa doomu bàjjen ba moo ñu sponsorisé.
Waaw, Modou.
Kon xam nga ni tubaar fakàlla, macha Allah. Yow du da ngay am.
Il faut que mu ñëw, il faut que mu ñëw, acca.
Macha Allah. Kon nag Mbaye, comme ni mu ko waxee rek, mbégte la saa su ne ànd ak moom, waaye nuyoo bi nga xamante ne da koy def day dalal ay xel. Man day dalal sama xel, rawatina ñi nga xamante ne dañuy nekk ci situation boobule. Moo tax nuyoo boobu mënta ñàkk, mbokku téléspectateurs yi. Ci kanam tamit dina ñëw waxtaane tout le temps li nga xamante ne moom la ñuy indil goûter, parce que wax naa leen ko, moom macha Allah, buy ñëw du ñëw mukk loxoog neen. Et tout le temps elle vous permet, yéen ñi nekk ci wàññi, ndax ku xam togg dafa jafe, xëy di xalaat dafa jafe, waaye vraiment moom saa yi ñooy dinañu jox ay idée yoo xamante ne idée togg la yoo xamante ne macha Allah dinañ ci gis sunu bopp ñun jigéen ñi. Waaye naka noonu tamit, mbokku téléspectateurs yi, je voulais en même temps partager avec vous une information de taille. Dafa am benn événement boo xamante ne dafa amoon fii nga xamante ne moom moo di forum économique international bi am sa Kazan. Kazan nag, boo leen ko déggee, ci dëkk boobu la nga xamante ne moom moo di Russie. Macha Allah, mu amoon nag ay dëkk yu bare yoo xamante ne dañ fa dem. Édition 2024 bi, c'était le 19. Macha Allah, mu am nag ay dëkk yu bare yoo xamante ne dem nañ fa représenter ay nit. Il y avait 20 000 participants venus de 80 pays, Mbaye. 20 000 participants, 80 pays ci àddina wërngal këpp.
Macha Allah.
Ñoom ñoo fa demoon. Ci forum boobu nag dafa am ay prestations culinaires yu bare yoo xamante ne macha Allah dafay am. Yàlla dogal ni nag ren Sénégal moom moo jël paie.
Macha Allah.
Gis nga ki nekk nii à gauche, moom moo di Sidi Diémé, borom le marmiton. Moom moo représenté woon Sénégal.
Macha Allah.
Ànd ci nag ak xale bu jigéen bii nga xamante ne mi ngi tudd Kardiata Camara. Moom moo sol kii yu drapeau bi. Xam nga ni kii xale la.
Vert, jaune, rouge.
Donc elle est partie, mu togg nag li nga xamante ne moom moo di sunu plat national. di Ceebu jën.
Ceebu jën. Ceebu jën.
Boo xoolee Russie ak tubaab yi fa nekkoon, ñoom ñëpp a jaaxle. Macha Allah, moom mu nekk la première bi nga xamante ne gagné na prix bi, mu nekk nag sagu réew. Te fii la jógee ci sunu réew. Kii nag moom moo ko yóbbu woon. Kii nag moom moo di borom la Marmiton. Mu nekk benn école bu mag boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci wàllu jàngal nit ki togg.
Macha Allah.
Waaye toggal xale bu ndaw bi caabu ceebu jën national bi nga xamante ne moom la njëkk a bëgg, ba ñu def ko li nga xamante ne moom moo di patrimoine, moom mu dem ba Russie.
Macha Allah.
Togg ko fa, jël ndam bi, jël raaya mi. Lan ngay wax ci lii, Mbaye?
Waaw, lii suñu fierté la, macha Allah, ndax am na ci xale yoo xamante ne, Mado Diaw, mënuñu togg sax sombi.
Dégg li.
Nii supp, nii mbaxal.
Xoola tubaab bi.
Kon tey moom bu demee ba Russie, daal di ñuy présenté ñun sénégalais yëpp nag, daal di togg ceebu jën bu baar bu dog bii, macha Allah.
Barki Yonent bi.
Ah, lii daw na yaram.
Wallaay.
Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat, mu am ci lu kawe njortam. Mais lii suñu tiitër la, suñu fierté la.
Effectivement.
Waaw, lii yombul, yombul.
Yombul. Moo tax ma naan daal yu baax yi buñ ko gisee, baax na nuy jàllale information yi, parce que parfois sunu dëkk dañuy toll foo xamante ne critique yi dafa bare, xarab dafa bare, ba parfois dañuy Fàtte yi nga xamante ne dafa baax ci sunu réew. Ndax bu ñu nee 80 pays, dem ci benn dëkk, 200 000 participants am fa. Xaw ma, macha Allah, benn Sénégalaise jël fa togg fa ceebu jën bi nga xamante ne mooy sunu plat national, àddina yëpp bëgg ko. Macha Allah, ñu dem ba jël ndam mi, kooku nag sunu sagu réew la. En parlant de ça aussi, maa ngi profité di nuyuwaale tamit Penda Mbaye mi nga xamante ne tout le temps mi ngi def tournée internationale, moom itam di fësal boppam fi nga xamante ne moom moo di bitim réew. Ba ku ko gis rek seen xel day nekk ci moom. Moom ngeen gis ni moom moo fi nekkoon Miss Penda Mbaye, ñu doon wane ceebu jën naka nañ koy defee. Ñoom itam ñu dem ci kii yi nga xamante ne moom moo nekkee ci Luxembourg, àndoon ci ak ki nga xamante ne sax moom moo di madame le maire. Gis ngeen tey moom mooy représenté Sénégal. Moo tax sunu réew mi mbaaye war nañ ko fonk, sunu réew mi war nañ ko sargal, sunu réew mi war nañ ko yëkkati, tatagal ko, gën ci bàyyi xel. Ndax macha Allah, fu ñu dem rek, tubaar fakàlla, am nañ ay ambassadeurs yoo xamante ne ñi ngi jaay sunu tur.
Mado, xam nga mbaax gi nga wax, ñun sénégalais yi lii la ñu xam. Teraanga. Moo tax keroog ba ma gañ Siri Caam sama doom ja defalee teraanga, jox ma 12 mbubb yaak jaaro or.
Ndeysaan. Dëgg la. Macha Allah, dëgg la.
Ba nga ko woowee, mu ne la dinaa la teral.
Wallahi. Dëgg la.
Nga ne ko damaa bëgg nga ñëw fii, yow ak Alsaan Mbay.
Wallaay, wallaay.
Ak Alaaji Alsaan Mbay.
Dëgg la.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Ajaratu Maane Mbaay.
Maande Mbaay di soxnaam.
Ñu am ngant, looloo tax ñëwuñu tey. Nekkoon Alaaji Alsaan day ñëw fii ànd ak Gañ Siri Caam jigéenam ak soxnaam Ajaratu Maane Mbaay.
Macha Allah.
Ñu ñëw dëbb fii.
Wallaay, dëgg la.
Ajaratu Gañ nag ne ma dañoo am ngant, loolu moo tax. Te mbaa xam nga ne daa bari kersa ba du xool sax nit nii.
Dafa yiw.
Jàkkaarloo, waxuma la télé.
Wallaay, wallaay.
Donc yóbbante na ma ci yow.
Ndeysaan.
Dina la tatagal, incha Allah, teral la.
Oh, ñoo ko bokk.
Teraanga jooju nag dañ ko war di wane saa su ne.
Dëgg la.
Muy wax lu rafet, di def lu rafet, di jëf lu rafet. Ñu bàyyi yenn ñaaw teef yi. Ndax nag ñun Sénégal loolu la ñu xam. Lu baax.
Dëgg la.
Ak lu set. Ak lu sell. Kon yal nañu Yàlla dolli sutura ci mbaaxaan yii. Ñu koy wane day am solo.
Dëgg la.
Te Alaaji Alsaan Mbay nag bokk na ci ñi nga xamante ne buñ ne mbaaxaan, il faut que ñu wane ko moom.
Wallaay, dëgg la, waxal
ci mbaaxam, ci góor Yàlla.
Tabeem, góor Yàllaam.
ci tabeem, Ci am fullaam.
Mun a sargal Wallahi, te moom Waaw, parce que nit danañ naan naka nga koy fompee, dañ lay naan ci ni mu téyee soxnaam.
ci ragal Yàlla. mën a sargal jigéen. Dëgg la.
Te tubaar fakkaat la, tey kenn du gis soxnaam di ko ciibu wala di ko xoole naka sadul noonu.
Wallaahi.
Boo ko gisee da nga koy naw ba sax boo gàttee xel sax nga ñee ko, ndax ci li ko boroom këram di defal. Te loolu rek, jigéen ku ko yëkkati rek, yëkkati nga képp koo xamante ne rek moom moo nekk sa askan, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañu.
Wallaahi, bu ñu xoolee ne góor ñaa ngi dóor jigéen.
Wallaahi.
Góor ñaa ngi méttatal jigéen.
Dëgg la.
Da ngay gis nit woo la ne la sama jëkkër démb lii la ma def, wala sama jëkkër démb lii la ma wax, wala lii la jëflante ak man. Mënuma nelaw ndax sama xol baa ngi tàng.
Ndeysaan.
Tey jii Alaaji Alsaan Mbay doon référence ci réew mi. Ajaratu Gañ Siri Caam jigéenam doon référence ci réew mi. Ndax ki fekk jigéen nekk États-Unis, nga ne ko bàyyi lépp looy def nga ñëw fii.
Wallahi.
Ndax nag wax dëgg Yàlla dangay sama deret.
Ndeysaan.
Lépp lu war ci yow ci teraanga, ma jëflante koog yow. Di ko def ci Ajaratu Gañ Siri Caam, di ko def ci Ajaratu Maane Mbaay.
Wallahi.
Ah, mais nag wax dëgg Yàlla dañuy wax Alaaji Alsaan Mbay jërëjëf.
Jaaraama, waaye Balaa ñuy ñëw, ndax dafa mel ni da nga ma tijjil brèche boo xamante ne dinañ amaat tout le temps lu ñuy waxtaane.
na góor ñu bari xool ci yow.
Donc dañuy ci ñëw léegi di wax ci góor yi nga xamante ne ni ñuy méttitalee jigéen ñi, ndax loolu je pense que baax na ñu ci wax ak di yeesalaat nit yi seen xel pour ñuy xool seen comportement. Waaye ajaratu ki nga xamante ne moom moo di Gañ Siré, buñ ko nuyoo dama bëgg ñu dem ci yaayam.
Gañ Bamba.
Maman maman Umu, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la naan yaa ngi fees dell ci sunu xol. Donc moom baax na ma di ko nuyu, ndax saay boo déggee baatam sax baatam day dalal xel. Kon nag ma ko nuyul ba baax a baax.
Intellectuel de haut niveau.
Ayow bàyyi ma maa dégg baat bu sedd bi, xoolal ni doom ji di waxee Ajaratu Gañ Siré.
Yar ay doomam ci jom, ci diine, ci fulla, ci fayda, ci personnalité.
Macha Allah. Macha Allah. Dëgg la. Dëgg la.
Ayda Caam rakku Gañ Siré la.
Dëgg la.
Mama Caam, Maam Jaara Caam, Càccoo Caam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama doom yooyu samay fierté lañu.
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Ndax tan?
Alaaji Ndongo Caam dogo mi ñuy jooy te noppee guñu dafay yar ay njabootam.
Macha Allah.
Ajaratu Umu Xayri Caam doon intellectuel de haut niveau.
Wallahi.
Mais yar ay njabootam.
Dëgg la.
Gañ Siri yaay la may wax. Du ma sàllaniku.
Dëgg la.
Yaay la may wax moom ak ay rakkam. Respect mënul weesu loolu.
Wallahi.
Ajaratu Umu Xayri baax.
Baax.
Yaru.
Yaru.
Fonk ay mbokkam.
Fonk mbokkam.
Mbaa xam nga ne daan naa xëy du ma am juróomi dërëm.
Ndeysaan.
Su ma demee këram mu boole maag boroom këram. Yaayu Adja Dieng mi ak Petit Gueye.
Ndeysaan.
Yëkkati xaalis bu bari jox ma, moom ak baayam. Ndongo Caam Dogo. Alaaji Ndongo Caam Dogo.
Wallaay ndeysaan.
Kon nga xam ne mbaax dafa am solo.
Mbaax dafa am solo mbaaye, te xam nga lan mooy firndeel mbaax moom? Fa nga nekkul ak fa nga yëgee li nga wax yëpp ci valeur yi nekk ci moom. Ndeysaan, dem si Yàlla waxal na ko sa waajur bu jigéen. Nee na ma Mado Mbaaye nu mu mel ndeyam daf ko fa liggéey.
Yee, bul dugg foofu.
Barki Cheikhul Khadim.
Bul dugg foofu léegi. Xam nga Mado,
Jëw booy wax da ngay wax loo xamante ne dafa baax. Du ma wax ngir nga jooy.
xam nga Yow sa yaay sa yaay yow sa yaay Sa yaay moo ma waxal boppam.
Du ma wax ngir dara, waaye Adja Umu moo ma waxal lii ci yow. Nee na ma sa yaay ku baax.
Ajaratu Kumba Biram moo ne ma Mado Jaw laa gis mu jënd ensemble salon.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dem bette ko yaayam jox ko ko.
Ndeysaan.
Barki dem ba nga koy jox 1 million ya. Moo ma woowal boppam.
Dëgg la. Est-ce que
Kon na xale yi roy ci yow. Macha Allah, doom ju baax day mel ni ajaratu Gañ Siri Caam.
Ndeysaan.
Doom ju baax day mel ni ajaratu Mado Jaw. Il faut que ñu ajaratul la.
Dëgg la. Wallaay.
Xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Doom ju baax day tontul ndeyam.
Dëgg la.
Te bañ a tontu ndeyam.
Moom moo la dal de, tontu Tontul nga sa yaay de.
Xam nga nan lay tontulee ndeyam? Mooy def lu baax, di wax lu baax, di dugg fu baax ñu dem.
Tontul nga sa yaay, da nga daw rek ba tatafu ma noonu rek, waaye loolu yëpp moom la ma Adja mu wax. Kon nag yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd kawam.
Amiin,
Te li ñu naan tey bu ñëwaatoon, wallaay mbaaye doo defaraat sa toogaay. Kon nag sant Yàlla, macha Allah. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen dinañ continuer noonu ci noonu waxtaane yi nga xamante ne dafa xew. Du ñàkk bu ci kanamee aussi di ngeen ma tegal benn vidéo ki nga xamante ne moom moo di Assane Ndiaye, ndax Assane Ndiaye dégg naa am na benn bërëb boo xamante ne ci bitim réew dem na fa xawaare toj fa.
Assane.
Waaye moom tey dinañ teg benn vidéo, mais balaa loolu bëggoon naa ñu waxtaan tuuti ci lenn loo xamante ne daal dama ko gis.
Mooy lan?
Du benn, du ñaar, du ñett, mu jaaxal ma. Balaa sax may ñëw, ndax sànq maa ngi doon wax ci dóor góor jigéen, dóor yi ñuy dóor jigéen ñi wala xeetu maltraitance yi ñuy def. Léeg-léeg loxo nag du dal, du dal kanam, du dal yaram, waaye kaddu wala yenn acte yoo xamante ne day dem ba dafay briser jigéen bi.
Dëgg la.
Tey bu taxawoon ci seetoom gis boppam sax du nawati boppam, du fonkati boppam. Fekk ne li baax yépp mi ngi ci moom, waaye niñ ko defee maltraitance psychologique bi nga xamante ne moom moo am ba day yóbbu boppam.
Tax day dem ba ridicule.
Malheureusement dagg ma woon élément bi, man je ne sais pas ñoom Haj Malick wala Eva boo leen ko gisoon dugalal ma ko. Mais maa ngi gis sunu naataangoo bi nga xamante ne moom moo fi nekk, nekkoon ci seen Petit Gallé. Elle a fait une petite vidéo bu ñuy wax confidence, def ko ak Kumba. Mi ngi daw ci internet bi, bu fekkee mën nañ ko am ñu teg ko. Comme ça dina ñëw tuuti rek pour wax li jigéen ñi ndaxte.
Ndaxte.
Oh, malheureusement c'est le temps qui est petit, waaye ci li ndaxte doon wax ci souffrance yi mu am, yi nga xamante ne yàq na xelam, yàq na moralam, yàq na xolam, ba nga xamante ne macha Allah léeg-léeg sax du yaakaaroon ne dina mën a egsiwaat fii. Kon nag góor yi ngal la dee leen di yërëm jigéen yi. Mais leneen li ma la bëggoon wax rek laaj la ko. Dafa am lenn loo xamante ne dama ko seetlu.
Mooy?
Je sais pas si toi tu as la même idée wala même xalaat bi. Seetlu woo comme par exemple benn ngoro yoo bu amee, nga jékki saay comme man mi, yow Mbaye nga présenté ma kenn. Yàlla dogal may dem nekk ak kooku ba kooku takk ma. Yow yaa ma présenté diw. Dee ma Mado, dama gis sama càmmin bu baax, yéene la ko. Ma nekk ak sa càmmin boobu ba Yàlla tudd fa sëy. Ma dugg si ci biir néegu sëy boobu nga xamante ne ginnaaw Yàlla ak sa jëmm moo tax sëy ba am. Mbaaye bu ma duggee ba ci biir noonoo ak yow, bañ la, faqatal la, di la sikkal, bañ laa gis ba léegi bu ma la rombee sax du ma la nuyu. Phénomène boobu yëg nga ni mi ngi toj réew mi. Xaw ma ndax nag lan nga ci xalaat ba xam.
Ñooñu.
Gis naa ko nag, du benn du ñaar.
Boo déggee manaan laan baadoola xamul njoowaan, dañu koy njoow muy njoowaanu. Xam nu tax? Ki tax nga xam nit ak ni bëgg riche, nga bëgganteeg nit mu présenté la ko.
Dëgg la.
Ba sëy am ci. Mais kooku sa jamaa la war a doon.
Dëgg la.
Kooku danga koo war a teral. Kooku wute naag sama rakk ji nga xamante ne Mamadou Mbaye ma nga Italie. Dama ko présenté jabaram. Ne ko yow mi dama laa sopp de, te dangaa jongo ma.
Dëgg la.
Dama lay may sama rakk. Ma may ko sama rakk, sama rakk yóbbu ko Italie. Ci télé laay waxee. Barki Seydina Mouhamed, doom ji ñu am man lañ ko tuddee.
Dëgg la.
Suy wax ak man moom Wuri Jàllo, du jaar ci sama tur. Mbaay Tarba rek la may wax.
Ndeysaan.
Xadi Mbaay Balla, Xadi Mbaay Tarba. Te suy wax ak man day wàccee baatam.
Kon kooku fonk na la.
Kooku ku ma respecté la, mais ki def loolu?
Waaye ana naka Ki def loolu?
Dafa goree di.
Dëgg la.
Dafa baadoola. Dafa sëkk jëf. Ndax sëkk jëf weesuwul nga nekk ak nit mu présenté la koo bëgganteel.
Dëgg la.
Nga dem ba ci biir, def ko noonu bari na.
Gis naa ko te daf ko dal ay maire yu bare yoo xamante ne damay gis ñu di leen di dal.
Waaw, mooy workat.
Waaw, da ngay toog rek la man maa may sama doom bi kii, waaye ndaw si daal man rek lay bañ a gis.
wor Xam nga lu tax? ay workat lañu.
Man rek lay bañ a Gis. Kii du ki ne ci télé bi.
Gis nga, mooy xale bu réew bi nga xam ne moom la, moom la.
Tuddati?
Moom la, moom moo tudd Assu commercial bi, moo réew nii ba yabaate.
Ah déedéet, du moom mooy taxaw ci télé bi?
Moom la.
Mooy def émission ak xale yi.
Waaw, dama koo woo téléphone. jot ndayam.
Moom réewul Parce que moom bu ma ko woy dina ñëw. Astu, kaay.
Bi ma jotee ndayam.
Kaay, kaay.
Mu ne ma: mbaa xam nga ne nammu ma dara ndax sama doom ji.
Émission bi day jeex, kaay, waaw.
Mbaa xam nga ne jooyu ma dara ngir sama doom ji. Li muy doon xale xale. Du moom laa am, du mooy sama taaw, du sama caat.
Kaay toog ni.
Waaye nammatuma dara, jooyatuma dara ci àdduna. Ndax sama doom ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy sippa.
Maa la
Yàlla na la Yàlla lafal cat. Doom bu ko ndeyam gërëmee, man dama koy naw.
Macha Allah. Li ma leen di wax rek, Télévision Futurs Médias, ñun bu ñuy wut jongoma rek, tubaar fakàlla, xale yi jongoma rek a fi nekk. Waaye dafa am émission bu mag ma yow ne nga jongoma wi, mais c'est toute jolie. Mais yow yaa ma dàq, macha Allah. Gis ngeen sama doom bi nu mu rafetee, dama koy boole ci sama njaboot. Waaye nag numéro commercial bi ak lan ngeen di waajal nit yi, dama bëgg nga lancer ko fii, gars yi xam na ni war nañ ñëw ci émission yi wane seen bopp.
War nañ ñëw ci émission bi wane seen bopp, également war nañ ñëw ci mode tabaski bi nga xam ne moo nar a yëngal àddina. Xam nga dañoo dem, dañoo xëy liggéeyi, wàcc ñëwaat di dawaat sur le terrain, incha Allah war fee dajanteeg ñoom Bijou ak techniciens yi pour demaat ci marché bi. Loolu yëpp pour bégal Sénégalais yi, parce que mode tabaski toll na foo xam ne ñëpp dañ ko bëgg. Donc voilà quoi, Mado. Teg naa ko sa loxo. Waaw, moomeel Baye Mado.
Waaw, day ñëw, moomeel Baye Mado day ñëw. Léegi li ñuy des balaa ñuy tëj émission bi, yow léegi lancé ma mode tabaski bi nii, gars yi dugalaat ko.
Baa ngi noonu, ah mode tabaski baa ngi noonu. Kon waa régie bu baaxee ñu dem xool élément bi ñëwaat.
Na ca dal rek ci li nga xamante ne moom moo di seen programme mode tabaski 2024, ànd ci ak waa SSP, ñu defal leen nag émission boo xamante ne doo leen toog ko, doo leen ko mës a fàtte. Xaw ma naka na ko xale yi di waxee, je cherchais les mots mais ça m'est passé sous la langue, mais ce sera une prochaine. En tout cas, li ci des quand même ci place bareetul, donc il faut en profiter ndax tournage yi commencé nañ ko ba pare. Fii ak quelques jours rek, incha Allah, di ngeen gis ce grand plateau tant attendu par les Sénégalais. Li ñuy def rek, bokku téléspectateurs, parce qu'on arrive presque à la terme de l'émission, à la fin de cette émission du moins. Donc dama leen di woon rek tey goûter bi nga xamante ne Mbaye moom nañu indi laatal, def nag une belle décoration accompagnée de noix de coco. Kii xanaa nii laa koy def rek, accompagné de noix de coco, defaale ci ay raisin, bool baa nga sedd bay bëgg a dee. Mu mel ni tey Mbaye ngalax nga ñu indil.
Tey Ngalax laa la indil, defal la ci raisin bu wow bi ba pare.
Macha Allah.
Laal ci coco râpé ba pare, laalaat ci raisin bi nga xamante ne mooy bu tooy bi. Muy ñaari façon raisin. Moom la Ndeye Ndiaye génne tey ci ngalax.
Macha Allah.
Waaw kañ.
Gis ngeen, damay servir nii nànk. Vas-y, waaw, vas-y.
Mi ngi noonu. Léegi nag dama ko yàkkal sama xale yi nga xam ne dañuy anniversaire tey.
Ñan ñooy anniversaire noonu?
Mado Diaw Sama doom la. Ma nga ca diwaanu Espagne. Kooku mooy Maman Sini.
Maman
Sini Gueye di doomu Anta Mbaye. Sama rakk ja ca Espagne.
Dëgg la.
Moom la doomam di anniversaire tey ak ki nga xamante ne.
Ah, elle est toute jolie.
Waaw, mi ngi noonu. Maman Sini di ko souhaiter Waaw, joyeux anniversaire.
Macha Allah. Happy birthday. Ndeysaan.
Borom baay bu baax bi nga xamante ne yóbbuwul yaayam ba Espagne rek di ko fitnaal.
Macha Allah. Dëgg la, loolu am ci solo.
Yor na ko Téye ko. Lu mu am jox na ko Anta Mbaye, toog di xaar Yàlla.
Ndeysaan.
Moom Ousmane Mbaye, yal na Yàlla guddal fanam.
Yal na leen Yàlla jubale.
Amin, amin.
Te lafal leen cat.
Amin, amin. Ak góor a mbeng, sama doom ji nga xam ne dafa bari jom.
Ah, macha Allah.
Teel a gàddu responsabilité ndayam ak baayam.
Dëgg la.
Mi ngi fii di jaay ambulant la. Waaye xale bu bari jom.
Macha Allah.
Bu am fulla, am fayda, teel a xëy guddee wàcc.
Ay waay. Yàlla na ko Yàlla bettee Yàlla na ko Yàlla bette xéewal.
Maag yaayam petit ba grand te dara ñaawul. Waaw kañ. Merci beaucoup.
Happy birthday à toi bro. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Balaa ñuy ñëw rek tàggatoo mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen tey xeetu ngalax bu mel ni la rek. Hadj Malick, fii laa la koy may. Nga di ko xoolee, mi ngi nii, dama la koy wàccel nag.
Ngalax bi.
Nga xamante ne ngalax baa nekk nii, ñu def ci tuuti noix de coco.
Mu ngoog.
Macha Allah, nii laay def rek.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Xaaral rek, dinaa ñëw de. Xanaa du maa mën def ci wis ci tuuti noix de coco.
Mu ngi noonu.
Mu décoré ko nag ak li nga xamante ne moom moo di donji raisin bi pour tojtal cat.
Mi ngi noonu.
Waaw, lii mooy dàq cat bi.
moom la Ndeye Ndiaye Defaat tey.
Ndeye Ndiaye moom la def tey te ma nga sedd. Ma ne ko ci ma nga sedd, yëf yaa ngi naan ni Barki Yonent bi sedd kay waaye yàlla na xel dee.
sedd. Daw yaram.
Moo tax ma naan leen recette bi mooy toj tatal, mooy toj tatal bi, dàq cat bi.
Mi ngi noonu.
Donc c'était un plaisir, très chers téléspectateurs, ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Li ñuy def rek, damay bàyyi bàyyi mu tàggu, ndax waxtu bi romb nañu sax, waaye ñu tàggu rapidement, di leen di joxaat rendez-vous incha Allah ci beneen plateau. Xam naa beneen bi nag ce sera ak Awa Gueye samedi incha Allah ci seetu bi les après-midi.
Ok.
Ñu dem bàyyi.
Proxaan moo ma jox mbubb mi ma sol. Moom mi daan def defati na.
Dëgg la.
Xam nga moom moo may sot, moom ak Ngone Thiam ak
Waaye mention spéciale à notre généreux, notre homme de cœur. Kooku nag moom moo di Haj Malick.
Non, taxawal.
Chéri Koumba bu ma juumulee.
taxawal. Ki génne caay ji keroog. Wala du moom?
Ah, moom
Non, kan la ci?
Te ñu ko jiñ Eva rek.
Ah, bu dee Eva la, nuyu ko, mais bu dee Asmalik bu ko nuyu parce que moo génne caay ji.
C'est que man Ah, yow tamit ah, neexoo kii yel.
Mais caay ji la génne.
Geeral ki nga ki yore sa arme.
Ah.
Moom nga bëgg a geeral.
Kon de nuyu ko, nuyu ko.
Ah, boo reppee caay bi génn.
Nuyu ko, nuyu ko, nuyu ko, nuyool gaaw, nuyool gaaw.
Maa ngi koy mocc ni déedéet, Haj Malick, bul génnee, bul génnee.
Nuyool, nuyool. Nuyool, Nuyu ko, nuyu ko.
Man nag maa ngi remercier waa Glam Style by Mado. Donc mi ngi nii, le temps que ñuy def une toute petite photo tap et vous me direz si c'est top ou c'est flop. Ah, donc look bu bees la boo xamante ne moom nañuy def lii yëpp pour bunge na ki nga xamante ne moom moo di Mia, waaye surtout mention spéciale à Awa Ndaw moom itam, ndax coupe bi mu ko defar rafet na. Suba la vidéo bi nar a génn, dinañ ko seetaan. Waaye en tout cas, si vous voulez cette perruque, il faudra venir au salon fi nga xamante ne moom moo di Glam by Mado, 77 552 39 78, di nuyu toute l'équipe bi fa nekk. Waaye ni ma ko waxee woon aussi, big up à Assane Ndiaye moom itam, ce grand artiste chanteur bi nga xamante ne def na édition bu toppisim fee ca benn kii la xawaare bu mu defee fële ca bitim réew. Dama ko for. Man lu ma gis sénégalais def am fandam rek, dama koy jël wane ko, yëgu ko sax, waaye man daal dama ko gis muy daw ci net bi, ma xam ne toj na fi nga xamante ne moom moo di Europe. Te lii lu bees la, concept bu bees, ndax xawaare la def. Waaye xoolal femme sénégalaise yi Belgique, li ma ci gën a neex nag, jigéen ñi la ci way. Donc moom laa leen di may rek ñu di ko tàggoo. Sinon dama ko naroon woo sax lakkal ko, mais ñu ngi koy big up bu baax a baax. Ñoom Papis Konaté, ñoom ñëpp ñu ngi leen di big up, di leen di jaajëfal. Je sais pas si je l'aurai, waaye konoon dama koy woo, mais émission bi nag, comme ni ñu koy waxee, malheureusement jeex na. Mais sinon daal, vraiment, on vous donne rendez-vous ci yeneen plateau, yeneen émission. Mais d'ici là, restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias.
Ok, ciao.
Assane Ndiaye nii en direct, voilà. Ah, lii nag moom, xam nga li ñu naan lii du mburu, mburaake la. Ah.
Mado.
Salaamaaleykum tonton Assane.
Maaleykum salaam Mado, ma fille, comment tu vas?
Ça va. Xam nga ni yow mënu ma woon ñàkk woo la, ndax man dama bëgg lépp loo xamante ne dafay fësal sunu dëkk, surtout ay sénégalais bu ñuy def exceptionnel, travail bu exceptionnel. Dama force benn vidéo, mi ngi def buzz ci internet bi. Mu mel ni concept bu bees la, xawaare boo xamante ne ca bitim réew la amee. Ma ne nag tungu ne du teew ñuy nataal, foog ma woo la nga wax ñu lii fan nga ko defee, ndax fii daal yëngal nga Sénégal fi mu ne.
Ah, tout à fait Mado, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu seen téléspectatrices yi ak téléspectateurs yëpp. Di am mbégte ak contentement. Actuellement nii maa ngi Paris.
Paris.
Waaw, c'est vrai que samedi passé maa ngi woon Luxembourg.
Waaw.
Pour benn soirée traditionnelle.
Macha Allah.
Et que c'était une première.
Dëgg la.
Parce que donc traditionnel la woon ak xalam. Tenue traditionnelle aussi exigée.
Ah, macha Allah, feeñ na ci image yi.
Donc macha Allah, te loolu yëpp nag sama petit frère Papis Niang Ari Management.
Ah, d'accord.
Moom moo ma ci dugal nag.
Macha Allah.
Parce que à vrai dire, j'étais pas pour au début.
Ndeysaan.
Parce que bi ma ko waxee xaw naa réticent tuuti. Mais wax dëgg Yàlla, bi ma demee Luxembourg, parce que au fait répétition bu tax ñu répété wax sax, répétition sax amul.
Dëgg la.
Mais Yàlla dogal na ne daal bi ñu demee Luxembourg, on a fait une très très belle soirée ak nit ñoo xam ne mënuñoo dugg ci biir salle bi.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Parce que borom hôtel bi ci boppam moom moo bañoon loolu, donc mu nekk une première. Donc man nag, xam nga nag Mado, man ci musique traditionnelle la jànge woy.
Ah, moo taxit de feeñ na, macha
Allah. Waaw, sama mag ju baax ja, sama mag ju baax ja, Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Wallaay, Papa.
Moom moo ma ci tettee. Waaw, moo ma ci tettee. Jàngal ma ci way ba ma gimmi ci. Donc ñaari soirée la woon, benn bi Luxembourg samedi passé. Léegi nag ñuy waajal nag beneen bu mag samedi bii di ñëw à Bruxelles.
Incha Allah.
Waaw, donc bii moom je crois que day am sabar le vendredi, après le samedi nag mooy doon nag la grande nuit nag traditionnelle, nga xam ne ñëpp dañuy sol yére olof.
Ngeen fësalaat daal.
Ñu ñëw toogaat daal di xawaare, incha Allah rabbi.
Macha Allah, xam naa après xawaare bi moom, boo ñëwee ñibbisi ci Sénégal moom, bëgg naa ñu def benn plateau spécial faram fàccee lii.
Loolu amul benn problème.
Jeex na tàkk.
Amul benn problème. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Nga Dëgg la.
Alaaji Thione Seck. Thione Seck moo ne woon boo leen demee ba gisatu leen ma, jàpp leen ci Assane Ndiaye.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moom ak sama mag Moussa Ngom mi daan accompagner Thione Seck, ñoom ñoo bokkoon liggéey bi.
Macha Allah.
Mais macha Allah, moom it ba Thione demee ba tey mu Yàqu ci dara.
yàqu ci dara.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Merci beaucoup. Allez, donc gis ngeen Assane Ndiaye nañ doon woo parce que moom itam dafa def une innovation, on l'a vu. Waaye daal ñun sénégalais bu ñu gis mu briller, dinañ fexe wane li nga xamante ne ci ngay yëngu. Du ñàkk bu ñëwee nag ñu toog fi def fi mbeeraay boo xamante ne ñu def xawaare, ñu wan leen moom itam naka la mu ne pour yéen mbokk téléspectateurs.
Léegi Asmalik du yokk tuuti ñu xaw ko jógati.
Acca Asmalik, tëjël émission, tëjël soowam.
yëkkatil waay, Yëkkati ko.
Feebar baa ngi bari lool ci réew mi.